Jëf mbokk yi, santaat nañu leen bu baax, gërëm leen mboolem ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy seetaan. Ni leen ko waxee woon rek, ñoo ngi fii si Mbacke Bari, waaye ñu ngi toog ak Sëriñ Abdou Mbacke. Sëriñ Abdou Mbacke nag, boo ko déggee xam ngeen ni mooy sëriñu projet bi, waaye yemul si sëriñu projet bi, fi mu nekk ni mooy sëriñu gouvernement bi. Kon ñu ngi koy siyaare bu baax te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Moo ngi fii nii, egsi na, teel naa ñëw lool. Taalibe yaa ngi noonu di nuyoo, Sëriñ Cheikh Thioro ngi noonu si wetam. Xam naa dañuy dugg nuyoo ak moom rek. Salaamaaleykum sang bi.
Salaamaaleykum Baye Assane.
Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Ñu ngi lay delloo siyaar bu baax. Ana waa Dakar?
Ñaa nga fa, ñu ngi si jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Ana waa bitim réew?
Waa bitim réew ñu ngi fa, nuyu nañ la lu baree bare.
Alhamdulilah.
Tabaarkalla, alhamdulilah.
Sang bi, ginnaaw ba ñu la siyaaree, ñaanal la nga yàgg fi lool te wér, dañ lay laaj lu waral teewaay bi.
Teewaay bi de, Baye Assane, li ko waral bari na, fànn yu baree bare indi na ma fi. Bi ci jiitu mooy fii ñuy wax Mbacke Bari, fi la Serigne Touba déparé woon bi muy liggéeyal sunu borom. Mu nekk dëkk bu am taarix ci yoonu murit. Kon suñ koy wooteel bis, jàpp naa ne ku di murit te amoo ngànt, boo fi mënee teew, teew gi farata la. Boobu mooy bu njëkk bi. Sama waajur itam Baye Cheikh Khady am fu mu tegoon dëkk bi. Léegi laay wax suñ Cheikh Joral ni ko fi Baye Cheikh tegoon màggal Tuubaa, teg fa màggal Daaru Musi, fa la teg màggalu Mbàkke Bari. Te saa yu masaa jub si da daa wax suñ Bass Abdou Khoudoss ñoom duñ ci war a def ak duñ ci war a dox ak duñ ci war a wax, na ngeen dem ànd kook ñoom ngir fonk mu fonkoon barab bi. Barab bi nag, ku fi ñoo xam ne barab bu am taarix la, ndax dañ la naan fee la Sëñ Tuubaa taxawoon jublu ne jëm Ndar, woo maam ca ba mu ñëw mu dénk ko njaboot gi. Ma wax Sëñ Cheikh Joral léegi ni ko fii Yàlla mi tax Sëñ Tuubaa départ Mbàkke Bari, moom moo xam lu mu ca nam, ndax mënoon naa départ yeneen dëkk, tudd ko yeneen dëkk ni ko mënoon naa départ foofu, waaye Mbàkke Bari gi la Yàlla dogal mu départ fi. Kon bis bi tey bu fekkee dañ koy màggal, war nañ fee ñëw ngir bis bi, war nañ fee ñëw itam ngir jëmm ji toog sama wet muy Sëñ Cheikh Thioro, di sama doom, di sama xarit, di sama lépp, ñu seq lu baree bari. Loolu moom fi indi.
Loolu moo la fi indi. Sa doom ji, sa xarit bi di Serigne Cheikh Thioro, moom sa digganteeg moom lan la?
Diggante bi da xanaa moom Yàlla rek xam fu mu commencé ak fu mu yem. Ndax léegi bi ma nuyoo Sëñ Alaaji mi waajuram, dafa ma ne la ma la waxoon rek laa lay la feddli. Cheikh ngoogu sam Cheikh. Te ba mu koy def du ren, du daaw, du daaw jëg. Bañ xamante maak Sëñ Cheikh ba léegi, maanaam ma xam waajuram muy sama mag, ñu bokk Sëñ Tuubaa. Dafa xam ni Daaru Musi ka fa nekk di maam Thierno Birahim ak Sëñ Cheikh Absa ñu bokk wenn waajur, Sëñ Mor Anta Sali. Sëñ Cheikh Absa moom moo jur Sëñ Cheikh Thioro, mu jur Sëñ Alaaji ak Sëñ Cheikh Joore. Kon Sëñ Cheikh bu dul woon dara itam sama doom, rawatina nag ñu am gis-gis yu muñ bokk, muy ci réew mi. Dañoo bokk gis-gis ci réew mi, loolu gën nañoo boole. Am na leneen lu ñu gën a boole itam, ma gis ko ci moom, mooy ndaw la waaye am na fulla.
Am na fulla, waaw.
Xam na boppam. Dama jàpp ne ku bokk Sëñ Tuubaa ku ne, li nga war a njëkk a yittewoo xam sa bopp. Xam sa bopp nag weesuwul xam ne Sëñ Tuubaa defal na lu la kenn mën la defal. Adduna moom ku ne mën na ko am, ku ko Yàlla baaxee boo ko wutee mën nga ko am, bu dem kooma mën nga ko am, leneen lu mu mën a doon mën nga ko am, mais am Sëñ Tuubaa moo yombul. Sëñ Tuubaa mën na defal la loo xam ne keneen ku la ko mën a defal amut. Kon boo xamee sa bopp ba am fulla ji, am taxawaay bi, man fu ma la fekk sama xarit ngay doon. Te wolof yi dañuy wax ni koo bëgg maase ak moom. Kon Sëñ Cheikh jikkoom jàppe naa ko gannaaw bi ma ko jàppee lim nekk sama doom, nekk sama xarit, waaye jikkoom itam bokk na li tax ma jàpp ko, ndax man damaa bëgg ko am fulla, damaa bëgg ko am fulla, damaa bëgg ko xam boppam. Rawatina boo bokkee Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa teral la teraanga joo xam ni ba àddunay tukki du jeex. Beneen teraanga bu fay am mën naa jeex, ba mu des teraanga boo xam ne Sëñ Tuubaa la ko sédd. Soo xamee ni nga koy téye, xam ni nga koy yore, foo dem dañ la naw. Loolu nag li ma gën a booleeg moom, loolu ci la bokk, waaw.
Waaye bi nga xamante ni amee na ko si réew mi, rawatina fii si Touba.
Waaw, xam nga dama koy wax ni ko politique moom def ko fa ne yombut. Waaye suñ boor yi la gën a jafe. Ndax dañ Baye Assane dañoo nekk ci réew mu doy waar. Réew mu naqaree waxe, réew mu naqaree defe. Sénégal naqare naa waxe, naqare naa defe. Ndax soo doon def lu baax, am na ñoo xam ne sax ab safaan lañ koy jàppe. Waaye li ëpp solo en tant que jullit, en tant que taalibe Sëñ Tuubaa, lépp looy def rek jiital ci sa diggante ak sa borom. Lépp looy def te jiital ci sa diggante ak sa borom. Xam ne lii ngay def bu Sëñ Tuubaa ñëwoon ànd nga cee ngor gu mat sëkk, ànd nga ci diine ju mat sëkk, bu Sëñ Tuubaa ñëwoon du la ko tere. Ñeme ca. Ku la ci fekk nga dem, ku la ci fekkul nga dem. Li bon daal mooy tappale. Tappale moom du yóbbu kenn fenn. Wax loo gëmul du yóbbu kenn fenn. Def loo gëmul du yóbbu kenn fenn. Loolu nag moo yàq réew mi. Nit ñi nañ liggéey te bàyyi wax ci. Maa ngi am ku ma koy wax barki démb. Ne ko kiñ dénk alaakulaan bis dina ñëw danañ ko laaj. Da nga yaakaar ni ñun kilifa yi diine yi lii ñu dénk yow mal xam bis du ñëw Sëñ Tuubaa ne la ma leen defaloon nu ngeen ci doon def. Yonent bi ni kenn ku nekk ci yéen ab sàmm, kenn ku nag bis penc dañ la laaj noo doon sàmmee. Kuñ dénk alal réew mi buñ la ko laaju fii dañ la ko laaj fële. Sëriñ boo xam ne itam mbooloo dalaa topp, ñu topp la ngir Yàlla ak diine, liñ lay jox wala liñ lay defal soo ko deful fa mu war a, fa nga ko war a def wala mu mel na mu war a mel, yow mel xiyaam da nga ko layoog Sëñ Tuubaa, da nga ko layoog, da nga ko layoog yonent bi. Waaw, kon nañ góorgóorluwaat te yéenante jàmm, di wax jàmm, di def jàmm. Sénégal bokk nañ ci li tax mu bokk ci réew yi gën a arrière ci àdduna bi. Xol yi ñu baaxut, xoli nit ñi. Dañuy tuddoo ay jullit di julli te julli gi Yàlla nanguwu ko. Yàlla comme nangu sa julli, lu baax ngay yéene nit ñi, di def lu baax, di wax lu baax, di tere lu bon te doo ko def. Te boo seetee daanaka wax jeeg lépp comme àdduna rek. Waaye doo dégg mukk ñu ne bàyyi bañ naa bàyyi Assane ndax ni muy jaamu Yàlla dafa ëpp. Waaye bis boo amee oto bu rafet nga xam ne du dara, yére bu rafet nga xam ne du dara, xaalis wala ñu jàpp ne yor nga xaalis te du dara, ngëneel nekkul ci loolu. Ki la gën a bon mën na la ko ëppale fuuf. Waaye am na ñoo xam ne jàpp nañu loolu ku ko am rek am nga àdduna ak li ci biir, te loolu fii rek la yem, amul benn njariñ. Nit ki daal bokk na ci li nga xam ne maanaam moo ëpp solo ci moom, lu nit am nga yéene ko ko. Xam ne kenn ku ci ne li suñ borom dogal ci yow, allah kulli haal da nga ci jot, kenn mënu ci dara. Kon nag ñun ñi nga xam ne dañuy tuddoo Sëñ Tuubaa, man de bëgg naa ñu yor comportement boo xam ni ku ñu gis da nga jaar ci ñun naw Sëñ Tuubaa. Bëgg naa ñu yor comportement boo xam ni ku ñu gis da nga bëgg Sëñ Tuubaa. Bëgguma ñu yor comportement boo xam ne ku ñu gis da nga ñu yeb jaar ci yebaale Sëñ Tuubaa, jaar ci yebaale yoonu murit. Te loolu bari na ci ñun. Mën naa am sax maa ci jiitu. Waaw. Kon nañ defaraat toogaay yi, di wax jàmm, di def jàmm, yéene réew mi jàmm, te ñu fas yéene liggéey, ndax àdduna bépp a ngi dem. Te Sénégal boo xoolee mag ñu baax ñi fi ne, njàngalem diine mi ñu fi jàngale, bu fekkee nit ñëpp dañ cee tënku ci njàngale mag ñi, kon mel na réew du dem bañu. Sénégal li fi nit ñu baax, waaye daa mel ne defar gi mag ñi defar jéem nañoo jéem a jéem ba sonn, waaye lu bare ngi yàqu. Kon nag Yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ni bu ëllëgee danañ bokk ci ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa mën nañoo tiitaroo ne ñii kat yoon woo bëggoon ab murit mel ni wala ab taalib mel ni wala samay ñoon mel ni ñoom góorgóorlu nañ ca lañ man, Yàlla nañ bokk ci ñooñu. Di ñaanalaat nag Sëñ Cheikh Thioro mii, dama koy wax toujours ni ko góorgóorlu, yoon wi nga ne ak yoon wi nga tege, bul geesu, kenn du la mënal dara. Amul fulla, amal fayda. Loolu dénk la waaye loolu da ko am ma su ko wax. Amul fulla, amal fayda, te xam ne li fekk yaa ngi tege ci yoon wi nga tege, kenn kuy man ci yow dara du am. Nit nag mën na laa bëgg, nit mën na laa bañ, loolu moo ko àdduna ànd. Waaye nag bul bañ ku la sedd ci gaalu xaj ni ko wolof yi wax, waaye kenn du la ci fekk ngay lekk.
Waaw, loolu laa koy digal toujours. Amul lenn tam loo xam ni dana xëy ba ngoon jot te diggante woon lu man ñaari yoon, ñetti yoon téléphone ak fa ma mën a ne. Lu muy dugg itam danaa ko yëg. Ba ci man mii sama bopp sax bari na loo xam ne moo koy def, danaa ko yëgal ko, waxtaan ceeg moom, laaj ko ci xalaatam. Waaw, ndax cofeel gum am ci man te mu wóor ma ni lépp loo xam ne maanaam lu ma am la rek wala lu baax bu sañoon maanaam loolu day multiplier wu, ci lay xëy, ci lay gont. Kon nag ñu ngi koy ñaanal ndax moom it taxawaayam dafa rafet, ndax jamono yi muy taxaw ak ñi ko doon jàppale Touba ci liggéeyu Pastef, boobu taxawal Pastef yombut. Ba mettee la ci nekkoon te mos cee dellu gannaaw, mos cee yokkat. Kon nag bis bii nga xam ne mooy bisu Mbàkke Bari, di bis bu ràññeeku ci yoon wi, di bis bu ràññeeku tam ci diine ci Sénégal gii, digganteem ak màggal Touba ay fan yu néew dox fi. Te Sëñ Touba mi nga xam ne tey moom la ñuy màggal, màggal googu mu départ woon ci dëkk bii dem liggéeyal suñu borom ba suñu borom nangu ko, ñu koy màggal fii tey. Kon fii mën naa jàpp ni waajtaayu màggal Touba sax la doon ren, ndax ni mu jegee. Man bi may ñëw fii damaa ñaan suñu borom fekk si màggal gi. Bi muy ñëw keroog alxamis, damaa dem ba aéroport, tardé sama avion. Waroon na ñëw ci Air Bruxelles, ma tardé sama avion. Yàlla dogal damaa daggaat beneen billet ci Air France pour mën a ñëw fekk si màggal. Maa ngi waroon na agsi lu gàtt gàtt 6 heures waroon na maa fekk Darou Mousty, maa ngi agsi minuit Darou Mousty. Maag président assemblée nationale ñoo bokk benn avion ci Air France bi. Te xëy na bu ma tëddul avion sax duñ bokk avion. Waaye lépp li ma doon ñaan rek mooy fekke si woon bis bi, ndax wuute ko doon na ma metti trop te du ma xam nu ma koy layee. Waaw, kon yàlla nañ fi yàgg a ñëw, yàgg fay fekk kilifay dëkk bi, muy suñu Cheikh Jorel mi nga xam ne mooy xalifa bi, suñu alaaji mi nga xam ne mooy waajuru suñu Cheikh mi di suñu mag, ak suñu Cheikh mi nga xam ne mooy suñu doom. Te yaakaar naa Mbàkke Baari li am yéene ñëw fi tey jii yëpp, yàlla rek a xam nu mu toll. Kon suñu Cheikh, wala fi dañuy wax ni li nga jàppoon ba mel nii, bu ko bàyyi jig na la. Gën a la jox nit ñi sa bopp, gën leen a jox sa yitte, gën leen a bàyyi ak sa bopp. Ndax ab sëriñ ak politicien ñooyam, mbooloo mi doo nga tax ñu leen tudd. Waaw, te yow da ngaa boole ñaar yëpp nag, da ngaa boole diine, boole politique bi. Bul xeeb kenn, bu la kenn bàyyiloo kenn, koo gis jàppal. Lu la naqari ci nit ki wax ko, loo gis ci moom loo xam ni maanaam mooy rafetal ab ànd, da nga mën ci na nga ci taxaw. Loolu rek boo ko defee da nga am nit ñi, sa maam dana bég ci yow, say xarit dañ bég ci yow, ñun ñi nga xam tam ñu amuñu loolu yow te di la tiitaroo ci sa jikko, danañ kontaan ci yow. Kon ñu ngi lay sant, di sant ñëpp nag, Baye Assane, di sant waa solution, di sant sa kilifa Alaaji Sa Njogu, di waa am na ñu war a jóge Daaru Musi itam, ñoo xam ne ñu ngi jëm si fii, ñu ngi ñëw.
Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, kooku mooy sëriñ Abdou Mbacke, muy sëriñu procès bi. Fi mu nekk nii nee naa ko yaay sëriñu gouvernement bi. Kon ñu ngi koy sant baax, di ko gërëm, waaye di santaat sëriñ Cheikh Thioro te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Barki démb maa ngi koy wax son bu ma ne ko boo ne ma woon tànnal ñaar yoo jàpp ni sëriñ Cheikh Thioro doon na ko si sëriñ bu mag bi, nee naa ko fit wi ak ngor gi, loolu yi doon na ko. Am na fit te am na ngor. Loolu nag Sénégal gépp gis nañ ko te Sénégal gépp témoigné nañ ko. Kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Ñu continuer dem si programme bi, incha allahu rabbi. Serif Ousseynou Laye mi ngi fi.